Waxu xarit ak àndandoo, yow foo ko déggati dawal. Li nga yor te di ko xeeb moo leen di tere nelaw. Tey fa ñuy dajee di kompolo, fa la ñu ne woon daaw. Xaaruma di dégg lu baax ci ay gémmiñu xasaw. Dinañ la topp ba nga sës, kole la ba mel ni li gën. Jël sa tur bi yóbbu ko tas, fental la ay fenu bëccëg. Duma daw, duma daay, ci seen kanam lay jaar. Safara bi ndox du ko fay, fi leeg jant bee ngi fenk tey leen di midi. Lu tax yàqante bi ñi ñoo raw bande mi xaaral ma dew tëddi akara akani di wër kaa barey ni yow xamoo ma da ngay bi.
Allez, Fatal foofu mooy titre bu Mbathio Ndiaye, moom la ñu andil Sénégalais yi nag. Surprise la woon ci ñoom parce que ñu ngi doon xaar fan lay génn, mu génnee ñu fii. Mbathio, mbaa xam nga ni Sénégal kontaan nañ.
Sénégalais yi, man bu ñu kontaanee rek man kontaan na. Parce que man sénégalais laa fi nekkal, man Mbathio, Mbathio ñëpp laa. Mbathio sénégalais laa di profité Mado ci occasion bi di wax ne maa ngi ci télé leader bi. Fii moom la ñëpp di seetaan heure bi, Weekend Start la ñëpp di seetaan. Kon maa ngi remercier fans yi nga xam ne duñu sonn, duñu taay. Lu ma génne ñu daw seetaan ko, ah, lu ma génne ñu wax ci, lu ma génne ñu def ci lu leen neex daal. Franchement maa ngi leen remercier ak fu ñu mënti nekk nag, muy fii di bitim réew. Challenge yi gis naa lépp, kontaan naa. Sénégalais bu ñu kontaanee Kals, man kontaan naa.
Voilà.
Alors li nga gis ni macha Allah génneewaat nga te saa yoo génnee mu def doom, mais est-ce que dafay waajal li nga xamante ne moom moo di maanaam benn album booy war a lancer wala exactement looy waajal exactement?
Waaw, Mbathio moom xam na ne ku ne xam na ne tout le temps rek su may génne single, album moo ciy topp. Mais album bi dañ koy stand by ba ci kanam, ba nga xam ne ni single bi doxal nañ promotion bi ba dem ci fi ñu ci war a dem yëpp. Bu ñu ñëwee nag fekk morceau yëpp pare, parce que morceau yëpp dugal nañ ko studio. Instant bi dañuy xaar morceau yi pare, ñu mixé comme niñ ko war a defee, teg ko ci temps daal ak heure. Xam nga man du ma bëgg dara di déborder, damay bëgg lépp di nekk ci temps bi.
Kon daal lii moo ñu nar a bunge ci été bi.
Ci été bi incha Allah jox naa leen loo xam ne mën na leen gunge ci été bi, te gis naa sénégalais yi nuñ ko accueillir, macha Allah.
Sa relation ak art bi, management, kenn dootu ko laam-laamee.
Waaw.
Vidéo bi kan moo def, kan moom inspiration bi? Yow yaa am feeling bi ne nii laa ko sentir, nii laa koy defee, wala Mbathio dafa am ñu nekk si ginnaawam ñu ko coaché?
Waaw Samira, question boobu dama ciy sawar a tontu parce que ku ne xam na ma maak Papis Niang du tey. Depuis 2003 ba tey koo koy àndal, sama clip yëpp moo koy def, mais dafa am Mbathio équipe bu nga xam ne ñu ngi ci ginnaawam, ku ci mel ni Sophie Diop, moom tam bu mu jàppee ba tey bàyyiwul, ah, ñoom Maguette Ndiaye, yaayu Fallou, ñoom sunu taar mami, ñëpp a ngi si ginnaaw. Sama assistante bi, ñëpp a ngi si ginnaaw. Tey su ma limee damay juum. Plus particulièrement sama yaay bi nga xam ne mooy nekk sama ginnaaw di ma support, ah, waa Koungheul. Mbathio daal dafa am équipe bu nekk ci ginnaaw bu nga xam ne Papis Niang moo jiite lépp. Moom lu mu wax loolu la ñuy def, lu mu waxul defuñu ko. Franchement ba maa ngi koy remercier daal, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla musal ko ci cat, ñu àggali liggéey bi ci comme ni ñu ko bëggee.
En tout cas li ñu gis ni ça promet que relancé waat nañ carrément, yaa ngi ci carrière bi, bàyyi woo. Andil nga ñu lu bees. Ñi ngi également ak beneen daanaan bu jàkkaarloo ak yow. Kane Diallo, comme j'ai l'habitude de le dire, moom sa voix rek daf ñu doy et puis à chaque fois bu génnee dara ñu bëgg ko. Ça c'est tout nouveau, ñu ngi ko doon xaar nag depuis presque deux week-ends yëpp ñu ngi la doon xaar. On sait que jamono ji xat na trop. Li nga andi nii Sénégalais yi bëgg ko, mu bokk ci ton dernier album.
Waaw Kals, bon, li ma indi nii c'est un extrait de mon album Ndonu. Et bon, ku ma xam xal ma ci xam ma ci culture Haalpulaar, di wax ni que ni saa su ne damay topp suma yoon tamit, parce que bu ñu fàtte ni que ni doomu Haalpulaar la. Raison pour laquelle damay am plaisir à chaque fois di leen may li nga xam ne mooy suñu culture, di fàttali et parfois aussi ñu delluwaat fi nga xam ne foofu leen nekkoon. Donc c'est très important. Raison pour laquelle ma indil leen Ala Ndiour Demba bi nga xam ne c'est une chanson boo xam ne woy la boo xam ne woyu cosaan la, woy bi ma reprendre ci sama papa. Et c'est très important di jël li nga xam ne mooy cosaan gi di ko indiwaat, et je fais de mon mieux pour vraiment réserver li nga xam ne mooy valeur yooyu noonu. Et maa ngi profité ci occasion bi nuyu sama fans yëpp, waa Parcelles, waa Ñandaan, du ma bàyyi kenn. Donc comme que temps bi dafa xaw a court tuuti, damay abrégé rek et voilà, mu ngi noonu, voilà.
Et comment se porte l'album bi mu génnee ak léegi?
Ouais, c'est bien parce que bon, album bi, je pense que depuis le 18 décembre la jaay deux albums, benn bi à 1 million, beneen bi bon, prix bi xaw na nekk lu dul, macha Allah.
Et maa ngi siy sant Yàlla bu baax a baax a baax, suñu borom def na ci xéwal bu baax. Et di remercier, di profiter ci occasion bi remercier waa TFM, parce que jàpp nañ ci combat bi moment boobu noonu, di remercier Bouba Ndour, Aïssata, di remercier ki nga xam ne mooy Ndiaga Ndour ak sama papa ji Youssou Ndour. C'est très important parce que ñoom tamit jàppale nañ ma bu baax a baax a baax a baax.
Balaa ñuy jeexal, pour appréciation des deux artistes, je sais que ni seen style yi c'est différent. Gis nga lii Mbathio génnee, moom aussi mi ngi lay suivre. Ban commentaire ngay def si moom?
Non, macha Allah, moom elle est top quoi, dafa am son style. Et ba ma ko gisee mu dugg ci biir laa xam ne bon, produit bi dina nice quoi. Et que macha Allah, moom guerrière la, mi ngi def yoonam, mi ngi def tout son possible. À chaque fois bu ñëwee mu marqué benn tempo, c'est très important. Donc voilà, man je l'encourage vraiment.
Alors Mbathio, ban appréciation ngay def si moom aussi?
Waaw Kals, man Kane Diallo dama koy suivre bu baax a baax. Dama koy suivre, artiste bu li ma neex si moom mooy dafa dal. Artiste bu tey la, ba pare mën na lu muy def.
Effectivement.
Am na talent te aussi moom aussi heure bu ñëwee dafay marqué empreinte am. Maa ngi seetaan clipam bi sànq, te li ma gën a neex ci moom mooy alpulaar bu mu doon daf ko marqué. Waaw, di ko wax bon vent, maa ngi lay suivre bu baax a baax, frère.
Waaw, yéen ñaar. Loolu dina garaaw de.
Loolu mënul ñàkk, Mado.
Voilà, Mbathio Ndiaye ak Kane Diallo, loolu dina doy waar. Donc en tout cas ñu ngi leen di gërëm bu baax ci déplacement bi ak wuy si bi ngeen ñu wuy si. À très bientôt.
Merci beaucoup.
Voilà, yéen kër gi seen kër la.
Merci.
Xam naa temps bi mooy xat. Mais damay profiter aussi di remercier, comme ni ma ko waxee woon sànq, fans yi, di wax ne fii TFM sama kër la. Maa ngi ñëwaat ak yeneen émission, di nuyu sama frère Pape Cheikh Diallo. Aba moom man ak moom, Aba moom man ak moom, ku ne xam na ne moom mooy loolu. Moom sama waay la. Waaw.
Xaj ak muus lañ nag.
Waaw.
Duñu ànd, duñu tàqali.
Dañuy xuloo, dañuy juboo.
Sama yëf la.
Di nuyu Poté, di nuyu Poté sama mag, gis naa support bi waa. Di nuyu Birane suñu PDG, di nuyu nag Ndiaga Ndour. Xam nga kër goo gis man dama fa am xarit. Man Ndiaga mooy sama xarit. Nuyu naa ko bu baax, di nuyu ñoom Ngone, di nuyu toute la famille. Di wax ne maa ngi ñëwaat ci yeneen émission.
Ay artistes lañu yoo xam ni ñoom ñaar ñi ci kër gi la ñu bokk. Donc dañuy dem ci plateau yëpp, dañuy seeti animateur yëpp. Donc dalay leer ni Kane Diallo ak Mbathio dinañ dem ci Midi Plus ak Pape Cheikh, dinañ dem ci seetu bi ak Amina, dinañ dem ci plateau RFM yi nga xam ni moom la ñu bëgg yëpp. Moo tax ñoom loo leen jox ci minute rek dañuy doyal sëkk. Waaye ki nga xam di doyal ci ay minute mooy nee na élément am na benn bu des. Parce que actualité la indi. Te actualité bi mu indi dafa am benn boo xam ne dafa des ci actualité bi. Muy ki ñu waroon tànn ñun, mu bañ ñoo tànn, tànn keneen. Ñooñu tànn seeni doom bàyyi ko feneen. Waaw.
Li père Mbaye Peex doon wax, photo bi marqué na ma, mënatumaa dem. Mënatumaa dem ndax photo bi. Ji nga nit looy wane rek na doon lu normal. Moom supporter la wane. Xam nga ñun si supporter la ñu naxee. Ndekete France supporter lañ ko doon doyee. Lam ñu jubilé, lam ñu supporter, looloo neex France.
Ah, bi mu solee mbay bi.